Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam, ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko tëskiye, di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll nag fi nga xam ne ba tey fi la sëriñ bi jàngalee li nga xam ne mooy jihaadul fikri, muy ni nga war a jihaati ak sa xel ba lépp lu dëppoo la ngërëmal Yàlla nga mën koo dëddale ak moom. Moom lay wax naan: wa afdalul jihaadi manul fikri min kulli ma lam yaani kulla dahri, wa huwa ashadduhu, fa man laa yafaalu fi gayriha la fi salaati yaamalu. Wax na dëgg, sëriñ bi nee na: wa afdalul jihaadi, ngën gi jihaad dëgg-dëgg, manul fikri, mooy tere xalaat ba, ma min kulli ma, ci lépp loo xam ne lam yaani jëriñul. Manul fikri mooy nga fekk sa xalaat soreele ko min kulli ma, ci lépp loo xam ne rek lam yaani jëriñul, kulla dahri, bépp jamono. Sëriñ bi nee na dëgg-dëgg jihaad daal mooy jihaadul fikri, mooy jihaad ak sa xel ci lépp lu dëppootu ngërëmal Yàlla ba dootu ci xalaat. Jihaadul fikri nag mooy jihaad joo xam ne moo gën a tar ci jihaad yi. Xam nañ ne sax nga góorgóorlu ba say cër nga sàmm ko, di ko soreele ak lépp lu dëppoota ngërëmal Yàlla, loolu jafe na sax, waaye li muy jafe-jafe itam ba tey mën nañ ne yomb na. Waaye nag nga fexe ba sa xel moom lépp lu dëppoo la ngërëmal Yàlla mu bañ koo yënk, bañ koo xalaat, loolu mooy li nga xam ne moo jafe dëgg-dëgg. Xel dafa am na ko Yàlla binde noo xam ne téye ko day faral di jafe lool. Lu bari rek da ngay jékki-jékki rek bett sa xel mu sori lool, nga xam ne yaa koy delloosi ci biir li nga ne. Ba ci booy julli sax, léeg-léeg nga julli ba yàgg rek du am lu may rek bett sa xel mi mu nekk marché wër, nga xam ne da ngay ñoddikuwaat ngir dellusiwaat ci li nga ne ngir teewlu. Ndax sa xel ak sa xol mooy yow dëgg-dëgg, fu mu nekk rek fa nga ne, fuñ nekkul nekkoo fa. Ba tax na boo doon julli ba yàgg ngay xalaat ca marché ba, yow jàppal ne kon yaa nga marché, ndax sa xel ak sa xol boobu rek mooy yow, fu mu ne fa nga ne. Xel moomu nag nga mën koo saytu ba saytar ko, dominer ko, téye ko, not ko ci li nga bëgg, loolu dafa jafe lool. Loolu mooy jihaadul fikri, mooy jihaad ak sa xel. Daanaka mooy sa mujjantalu jihaad, ndax foofu mooy fi nga xam ne bu fi laabee rek, bu fi xel mi setee wicc, tënku ci li neex Yàlla, dëdd lépp lu neexut Yàlla rek, li ñuy wax sainteté, maanaam set wicc day dikk. Set wicc day dikk, xol bi day set wicc, ndax léegi xel mooy root di sotti ci ndabul xol te inditul lu dul aw yiw. Mooy li Cheikh Ahmadou Bamba doon wax ci miimi yenaan: alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Wax ne tey jii yëg naa ne sama xol set na wicc wicc ci lépp lépp luy ab gàkk-gàkk, te daan daanele ko ne te Yàlla xam na loolu. Kon jihaadul fikri boobu moom la sëriñ bi wax, muy lu jafe. Waaye nag ngir doomu aadama góorgóorlu ngir loolu mën a mat ci moom, dafay dimbandikoo ci ñetti mbir. Dafa am ñetti bunt yu nekk ci moom yoo xam ne dafa ubbiku ci xol, te ñetti bunt yooyu nga xam ne daa ubbiku ci xol dañoo misaaloo ay bool, te bool yooyu nag xel mooy jumtukaay bi nga xam ne mooy as di tànq ci ñoom di sotti ci leneen ndab li nga xam ne mooy xol. Xel mooy jumtukaay bi nga xam ne mooy tànq di sotti ci ndabul xol. Ñetti bunt yooyu nga xam ne xel day root ci ñoom nag, bi ci njëkk mooy say bët, mooy li nga xam ne yaa ngi jëndloo ak moom di ko xool, Mubasharatan. La ci topp mooy li nga xam ne mooy say nopp, mooy li nga xam ne yaa ngi koy dégg te itam di ko déglu. La ci topp nga xam ne moo ko ñetteel mooy li nga xam ne moom mooy sa làmmiñ, mooy li nga xam ne yaa ngi koy wax. Xel ci ñetti bunt yi rek ci lay jële. Da ngay xool wala nga déglu wala nga wax. Ci bunt yooyu ci la xel di jële. Te xel nag lépp lu mu am rek moom jox ko xol. Xel moom lépp lu mu am rek jox xol. Moom lu mu root rek da koy sotti ci ndabul xol. Te xol nag la nekk ci moom rek mooy seeb di jàll ci li nga xam ne mooy ruux, muy ak dundam. Moo tax suñ bëggee xel tënku ci li neex Yàlla te moytoo xalaat ci lépp lu dëppoo ak ngërëmal Yàlla, foofu dañ lay wax ne la da ngay dimbandikoo ñetti bunt yooyu, nga fexe ba sécuriser ko ba nga xam ne dara ci aw ñaawteef du fa jaar. Te mooy li ngay xool ak li nga xam ne moom ngay déglu ak li nga xam ne moom ngay wax. Ndax bët ci boppam sun boroom subhaanahu wa taala daf ko binde noo xam ne lépp loo ne jàkk xool ko rek daf ciy boole ñaar, daf koy filmer ba noppi itam daf koy photo. Sa bët dafa mel ne appareil boo xam ne loo ne jàkk rek dana ko filmer téye vidéo bi, dana ko photo itam téye image bi. Léegi itam nopp moom itam day def ne lépp loo déglu rek moom it daf koy enregistré. Sa nopp lépp loo ci déglu rek fi mu ne day mel ne magnétophone boo xam ne mi ngi ko enregistré téye ko. Su ko defee jamono bi nga xam ne nag toogoo, yaa ngi dox, yaa ngi dem, yaa ngi dikk, moment boobu moom dafay enregistré rek, bët itam dafay filmer rek ak di photo. Soo demee ba dal nag day mel ni automatique boo xam ne boo dalee rek rajo bi day mel ne léegi taal na boppam ngir indil la son yi nga xam ne yaa ngi ko doon déglu. Bët yi itam day mel ni vidéo boo xam ne taal nañ ko ngir mu indil la lim doon filmer. Nga xam ne boo demee ba dal, ña nga doon dajeel ak ña nga doon waxtaanal ak fi mu ne day mel ni image bi day jaaraat ci sa kanam, ngay gis diw mi nga doon waxal ak ki nga doon jokkalante kàddoog. Bu dee yur na doon wax mu mel ne enregistrement bi daal dellusi, nga dégg kàddu yàlla doon diw doon wax ak la nga ko doon wax. Image yooyu di dellusi nag ak son yooyu di dellusiwaat ci yow, su fekkee jëfi leer la woon, leer rek lay dollikuwaat gën a tëbbuwaat ci sa xol. Waaye nag su fekkoon ne daa nekk jëfi lëndëm, bu dikkee itam ak lëndëm lay doonaat sottikuwaat ci sa xol, di ko gën a tàqal, di ko gën a tilimal. Moo tax ñu nekk bunt yoo xam ne faaw nit ki góorgóorlu ngir saytu leen ba lépp lu fa wërta jaar du fa jaar, di egsi ci xel ba xel di ko jël ba di ko jox xol. Mu des li nga xam ne mooy sa làmmiñ. Làmmiñ moom itam ci bunt yi gën a doy waar ci la bokk. Dafay jeexital jeexital bu am doole ci boroom, di jeexital sax ci ñi muy waxal. Fi mu ne li nga xam ne yow yaa ngi koy wax am na jeexital bu dëgër dëgër bu muy def ci yow miy wax. Lépp loo xam ne yaa ngi koy wax ci sa làmmiñ bu yàggee rek, bu dee lu ñuy jëfa nga jëf ko day yomb, bu dee lu ñuy def na ne nga def ko day yomb. Te waxuma la yow mi wax sax, waaye ki nga jaakaaroon di wax ak moom rek, sa wax dafay mën a jeexital ci moom lool, moo xam nuuraani la, moo xam wax bi zulmaani la. Kon moom itam làmmiñ ci bunt yi gën a doy waar ci nga xam ne dañuy def direct ci xol ci la bokk. Kon bët day bunt bu ubbiku ci xol, nopp day bunt bu ubbiku ci xol, làmmiñ itam day bët boo xam ne dafa ubbiku ci xol. Léegi nag ñoom xel ci boppam mooy roote ci ñoom di sotti ci ndabul xol. Xel mooy li nga xam ne mooy tànq ci bët, di tànq ci nopp, di tànq ci làmmiñ, di sotti ci ndab li nga xam ne moom mooy xol. Su fekkee nag la xel di tànq ci bët, di ko roote ci làmmiñ, di ko roote ci say nopp, lu baax la, jëfi leer la, su ko sottee ci sa xol leer rek la fay doon, te it mooy jàll ci sa ruu, nekk sa ñamu ruu, sa ruu di ko dunde, di gën di màgg, di gën di yëg Yàlla, di gën di jege suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye su fekkee kay la ngay xool wala la ngay déglu wala la ngay wax jëfi lëndëm la, subaa lëndëm lay soppikuwaat. Kon léegi xel Lëndëm rek lay root. Lëndëm googu dong itam moom lay sottiwaat ci ndabal xol, te loolu day rey xol, te itam dafay gàllankoor li nga xam ne mooy sa ruux. Moo tax kon xel ngir nga mën a jihaad ak moom ba laabal ko dëgg-dëgg, mooy nga xool ñetti bunt yooyu nga xam ne ci lay roote, nga fexe ba bañ faa jële lu ñaaw, ndax moom lu mu fa fekk rek jël ko. Kon sa xel sàmmal ko say bët ba doo xool lu araam, sàmmal ko say nopp ba doo déglu lu araam, sàmmal ko sa làmmiñ ba doo ko wax. Su ko defee lu fa xel roote rek muy aw yiw di ak leer. Su ko sottee ci ndabal xol mu nekk fa yiw, nekk leer, daal di nekk ñam ruu, sa ruux di ko dunde, di gën di jege boroom, di ko gën di bëgg, di ko gën di jublu. Kon jihaadul fikri jihaad bu metti la, waaye soo ko jaaree ci ñetti bunt yooyu, su bunt yi ñoŋee rek xamal ne xel dafay daal di ñoŋ, te xel bu ñoŋee xol dafay ñoŋ, te xol bu ñoŋee rek ruux ci boppam dafay ñoŋ, te itam dafay dund. Kon loolu lu ñu mën a leeral la ci li nga xam ne mooy manul fikri min kulli ma lam yaani kulla dahri. Yombul nag, moo tax sëriñ bi ne waxu moom nag ashadduhu mooy gën gaa taram, mu gën a tar ci jihaad yi. Ba tax na fa man koo xam ne laa yafaaluhu du ko def fi xayriha ci lu dul julli, laa yaamaluhu du ko mën a jëfe fi salaati ci biiru julli. Nee na ku góorgóorluwul ci loolu ba tàggat xelam ci anam ko mel noonu, kon bu demee ba kàbbar di julli itam du ko man. Mënoo kàbbar julli rek sa xel mépp tënku ci teewlu màggu Yàlla gi ba ba ngay sëlmal, te fekkutoon nee na nga tàggatu woon ci min xablu, day fekk loolu tàggatu woon nga ci ba nga julliwut, loolooy tax sooy julli mën a julli. Waaye saa boo xamee ne mënoo ko ci lu dul julli, nee na xamal ne doo ko mën ci biir julli, ak lu julli gàtt gàtt, ndax xel dafa gaaw te caaxaan teyewu ko itam. Mu wax ne faltu dim na nga saxal bu baax alfikrata xalaat, yaa xamimi yow xarit, fil ardi ci suuf, wa samaay ak asamaan, wan nujuumi ak biddiw yi. Nee na nga saxal bu baax nag ci di xalaat ci planète bi nga xam ne ci lañ nekk, muy mulku bii ñu nekk, muy àdduna bii ñu nekk ñun. Nee na xalaatal bu baax ci lu mel ne suuf si nga xam ne suñ boroom moo ñu ko tàllalal, suñ boroom subhaanahu wa taala moo ñu ko lalal. Yonent Yàlla Saalix waxoon na ko ay nitam bam naan leen yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru, leen huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, kon nag fastaxfiruhu suma tuubu ilayhi inna rabbi xaribun mujib. Daane Yàlla mooy ki nga xam ne anshaakum min al ardi moo leen sos ci suuf, ndax wax na ko nee na minha xalaqnaakum, ci suuf ci lañ leen bind ñun Yàlla, te it wa fiha nuidukum, ci lañ leen di dellowaat, wa minha nuxrijukum taaratan uxra, ci suuf itam ci lañ leen di génnewaat dekkil leen. Kon nee na suuf mat naa xalaat. Faltu dimil fikrata yaa xamimi fil ardi, nee na xalaatal bu baax ci suuf. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, suñu borom mi ñu sos ci suuf, defalal ñu ko itam bañ mën a dund ci kaw suuf. Ndax am na fu mu wax ne wal arda farashnaha fa nihmal maahidun, fekk daa njëkk wax ne was samaa banaynaaha, asamaan ñun ñoo ko tabax ñun Yàlla bi ay din ci ay kàttan, wa inna la muusiun. Daa ne wal arda nag farashnaha fa nihmal maahidun, suuf it ñoo leen ko defal muy laytaay. Ñu ne kon xalaat ci asamaan baax na, xalaat ci suuf it baax na. Asamaan kawte fi du jeex la làmboo. Allahu allazi rafaa samawati bi xayri amadin tarawnaha, Yàlla mooy ki yëkkati asamaan ci lu dul benn keno boo gis yow boo xam ne mën ngaa wax ne moo ko téye. Moo tax ma ne na ngay xalaat ci suuf, na ngay xalaat tam ci li nga xam ne mooy asamaan. Wan nu joomi ak biddiw yi, nee na biddiw yi sax dee ci xalaat, ñoom it xam-xam yu bari làqu na ci seen biir. Wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Nee na yooyu yëpp làmboon ay kawteef yoo xam ne doomu aadama war na koo bàyyi xel. Mu ne wa shamsi ak jant bi itam Nee na nga bàyyi ko xel. Wal qamari, ak weer wi. Nee na ba ci jant bi ak weer wi sax xalaat ci baax na, ndax ñoom itam boo ci xalaatee rek ñu jàngal la sa borom. Ci suuratu Rahman da ngay dégg sun borom wax la ko ne la ashamsu wal xamaru bi xusbaanin, di la wan ne jant bi ak weer wi ñu ngi ci benn réglage boo xam ne duñu ko moy. Duñu ko moy. Maanaam waxaat na ko ci Yaasin, maanaam am na leen Yàlla programme noo xam ne programme boobu du dañ mukk nii. Programme seen programme mooy wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul aziz al alim. Bu ko defee weer wi itam mu ne wal qamaru, moom it qaddarnaahu manasila xatta aada kal urjun al qadim, nga xam ne la shamsu yanbaghi laha an tudrika al xamara wala laylu saabiqu nahaar, kullun rek fii falakin yasbaxun. Loolu moo tax mu ne ashamsu wal xamaru bi xusbaanin. Liñ naan circulation bi ci suuf, bi ci xaw, bi ci kaw ko gën a rajj, maanaam bi ci kaw moo gën a rajj bi ci suuf. Te loolu lépp suñ boroom subhaanahu wa taala ma ngi koy doxal ci kàttanam ak coobareem, te dara du ci facc. Mooy wa shamsi wal xamar, nee na yooyu rek xalaat ci dafa fees dell ki kawteef. Wal ashjaari, ak garab yi, nee na gàncax gi sax xalaat ci baax na, ndax loo ci xalaat rek fekk ci kimtaanu sun boroom subhaanahu wa taala. Wal maay, ak ndox mi, wal naari, ak sawara. Nee na ndox rek kawteef la, sawara itam gis nga ko di lu doy waar. Wa fil ahjaari, maanaam nee na doj yi sax xalaat ci baax na. Waaw, doj yi sax nee na xalaat ci baax na. Wa xayriha, ak yudut yooyu, maanaam lépp lu sa bët di tege rek lu Yàlla sàkk la loo xam ne mën nga cee xalaat mu delloo la ci suñu borom. Moo tax mu ne wa xayriha, ak sax yudul yooyu, kal layli, ndik guddi gi, wan nahaari, ak bëccëg. Guddi gi sax xalaat ci ak bëccëg gi, ñoom itam ay mbir ngi ci. Yuuliju layla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi layli, maanaam daanaka bëccëg bu ñëwee buy dem doo xam sax lu ko yóbbu. Guddi itam bu ñëwee buy dem moom it daanaka day jékki-jékki rek ñori ko, doo xam sax lu ko yóbbu. Mu nekk programme boo xam ne Yàlla moo ko def, te fekkit noonu la gën a ci ñun. Dañoo soxla guddi, soxla bëccëg, mënuñ cee ñàkk leen, te leen lu ci ne suñ boroom xamal nañu la tax mu defal ñu ko, te gis nañ ko itam. Soo xoolee maanaam ci amma yatasaaluun boobu, da ngay gis suñ boroom daanaka yi sëriñ bi tudd fi daanaka xaw na ko faa dajale ci ñaari aaya wala ñett. Ndax li sëñ bi wax fii ne fal tuddimil fikrata yaa xamimi fil ardi wa samaai wa nujumi wa shamsi wal xamari wal asjaari wal maai wan naari wa fil axjaari wa xayriha, ak yu dul yooyu, kal layli wan nahaar. Daanaka yi yooyu yëpp tudd na ko foofu. Noonu alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan, daane wa ja'alnaa nawmakum subaatan, wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan. Foofu da nga fi gis njariñul guddi, ndax guddi ci la sutura nekk. Lu bari guddi rek ko mën a suturaal, lu baree bari rek guddi rek mooñ ci mën a suturaal. Te itam ci guddi gi itam ci ngay mën a amee nelaw yu dal yoo xam ne sa yaram dana noppalu dëgg-dëgg. Moo tax ne wa ja'alna layla libaasan, kon sutura si ci guddi gi la ne, waaye même nelaw yu dal sax daanaka ci la nekk, mooy nawmakum subaatan. Su ko defee bëccëg gi it muy an-nahaar mooy mënuñ koo ñàkk. Moo tax wa ja'alna an-nahaara ma'aashan, ne bëccëg gi ci lañ mën a fàggoo luñ dunde, muy maash, ab dund ñu ngi ko mën a fàggoo ci bëccëg. Kon xam nga ne soxla nañ bëccëg. Bu subaa kenn ku ne daal di xëy ci métier sabab la ci ngir am lu mën a dunde. Te bu ngoonee itam dañuy sonn, waaye fi mu ne bu jant soon ba noppi mel ni daa delluwaat rek ci bëccëg, fi ne duñ mën a noppalu, ndax bu leeree naññi day dox sa diggante ak mën a nelaw nelaw yu dal. Noppalu gim laaj dëgg-dëgg du am ci yow. Moo Moo tax gis nga yooyu mu tudd kon di yóbbu bëccëg ba yàgg mu indi guddi, noonu la baaxe ci ñun, mënuñ koo ñàkk. Lu ci nekk rek am na moment boo xam ne dañ ko ciy soxla woon, te mooy bim ñu ko indi la itam. Wa banaynaa fawqakum sab'an sidaadan, nga gis asamaan foofu. Wa ja'alnaa siraajan wahaajan, nga gis jant bi foofu. Wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajjaajan, nga gis ndox mi mu doon wax foofu. Ba ci sax ashjaar muy gàncax gi, li nuxrija bihi habban wa nabaatan wa jannatin alfaafan. Yooyu yëpp dafa bëgg rek nit ki di ci xalaat, ndax alam moom saa ba ko waxee rek mooy xanaa xooloo nangam, bëgg nag loola nga xalaat ci. Moo tax mu tàmbalee yow ci alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan, bëgg yooyu noonu nga xalaat ci nii. Moo tax sëñ bi naan nga xalaat sax kon kal layli wan nahaar, ndiki guddi ak bëccëg nga xalaat ci. Yéen daal soo ko defee tanal da nga am yaqinal qalbi, mooy yaqinu xol, sa xol dana daj dëgg bil anwaari ànd ak leer. Incha allahu taala buñ dellusiwaatee rek gën koo leeral baax a baax.